Sunna la ci ku dëkk ak mbokkum jullitam, bu woppee mu seeti ko, bu faatoo mu topp ko ba ñu suul ko te mu jaale ji ko, bu amee mbégte mu ndokkel ko, bu amee aw tiis mu tiisool ko ko, bu ko rombee wala ñu daje wala mu fekk mu toog mu nuyu ko, mu toog mu nuyu ko, wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moom it war na mu delloo ko wax wa aleykumu salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye jàmbur bu jigéen deesu ko nuyu, ak kuy julli, ak kuy nodd, ak kuy liqaam, ak kuy liqaam, ak kuy jàng alxuraan wala hadis wala xam-xam, ak kuy jàngale, ak kuy waare ngir Yàlla, ak kuy sikkar, ak kuy xutba, ak kuy atte, ak ku leen di déglu, ak kuy lekk wala muy naan, ak kuy dox xaajo, ak ku wuññi awraam, ak ku wuññi awraam, ak kuy fo wala mu di ko seetaan wala mu di ko déglu, ak kuy seetaan cinéma wala télévision wala lépp lu mën a fàbbi am xel ak lépp luy segere loo. Kullu maa yusqilu al abda an rabbihi wa an ibadatihi fa huwa alayhi mas'umun. Ak kuy defar ay fowukaay wala mu di ko jaay, ak kuy gisaane, ak kuy tëni, ak ab yéefar, ak kuy portale, ak kuy nataal lu amul ruu, ak kuy naan sàngara, ak kuy tux, ak kuy wat ab sikkimam, ak ka ko koy watal, ak kuy jamu tuñ, ak ka ko koy jama, ak ka koy jam, ak kuy jokk kawaram, ak ka ko koy jokkal. Ñooñu ñépp wareesu leen a